Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, Sëriñ Muntaxa moo joxe ndigal ñu jàng bayit wi. Ñetti yoon lañ koy jàng, suba ak ngoon. Bu ko ëppee itam baax na. Bayit yi nag, li muy tekki rekk lañ bëgg a indi. Du bayit bi nag moom rekk ànd, am na bayit yu mu àndal, waaye sëriñ bi bayit wii la joxe ndigal. Man sànna ku jort xayrallaahi ku dut Yàlla, ne yoxu nii dina la dimbali, aw ya dur wala dina la lor, wadaaka kookee suu kàddin boroom coono la, waddurin boroom lor la, fi daaray ni ci àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na ku yaakaar ne ku dut Yàlla dina la dimbali, kookee boroomi nëx-nëx la ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax mu ne man zanna ku jort xayrallaahi ku dut Yàlla, yox nii dina la dimbali, aw yadur wala dina la lor, fasaaka kookee su kàddin boroomi nëx-nëx la, waddurin boroomi lor la, fi daaray ni ci àdduna ak àllaaxira. Ñu jàng ko ndànk ngir xale yi man koo mokkal. Man zanna xayrallaahi yoxni aw yadur, fazaaka fi daarayni zu kaddin wadur. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur, fazaaka fi daarayni zu kaddin wadur. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur, fazaaka fi daarayni zu kaddin wadur.